TV.
Ikhlas TV.
Ikhlas TV.
Ikhlas TV.
Ikhlas TV.
بسم الإله قد بدأت راجيا منه تعالى أن أكون ناجيا. بسم الإله قد بدأت راجيا.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi julli si, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, yéen waa groupe bi yëpp, Jaamiyatul Ixlaas li Taawun. Ñoo ngi ànd ak yéen tey seen waxtaan yi ngeen baaxoo ànd ak mbokk yi ci biir groupe bi. Tey seen mbokk Baye Lamine Gaye nekkandoo woon ak yéen foofu Touba te féete boori Ngaay, tey moo fas yéene ànd ak yéen ak seen mbokk Aliou Ndoye, moom itam niki noonu, incha Allah. Xam naa tey incha Allah bu ko defee comme ni ko suñu xarit, suñu collègue Maam Samba ni mu ko sàkkoon ci ñun, muy point boo xam ne dañu ko jox, muy wax nañ ni tey moo tombe ak taarix bi nga xam ne ci la gazwatu Badrin amee. Ci loolu ci la sàkkoo ci ñun ñu def waxtaan bi tey jëme ko ci asbaabul gazwati wa muqaddimatiha, asbaabul gazwati wa muqaddimatiha. Waaw, tey tam boobu la ñuy waxtaane, waaye des na tamit gazwatu Badrin duruusun wa ibar. Loolu tamit point boobu am na ci, waaye kooku suñ mbokk Aliou Ndoye moom moo koy jàllale. Waaw, ñun nag ñooy jàllale asbaabul gazwati wa muqaddimatiha, incha Allah. Demee ci taarixu gazwatu Badrin, comme ni ma ko waxee léegi, mi ngi amoon ci 17 ci weeru, mi ngi amoon ci 17 ci weeru Ramadan, ci weeru koor, ci atum ñaareel gi ci gàddaay gi. Loolu mooy taarixu hijriya bi. Bu ñu demee ci taarixu miladiya bi, mi ngi amoon 13 mars 624. Loolu la amoon. Xeex bi tamit mi ngi amoon ci place boo xam ne ñu ngi koy wax place Badrin, maanaam ab teen la boo xam ne ci li gën a siiw boog teen la ñuy wax ni teen boo xam ne makkaan bi mu nekkoon foofu Badr lañ ko doon wax. Teen bi mi ngi nekkoon ci diggante Makka ak Madina, mi ngi nekkoon ci 130 kilomètres ci junoobu xar bu Madina. Teen bi foofu la nekkoon. Waxtaan wi nag danañu ko gën a leeral ci asbaab yoo xam ne asbaab mubashir waaye xeyr mubashir. Waaw, am na yoo xam ne sabab yoo xam ne direct la, waaye am loo xam ne du direct. Waaye daanaka yi nga xam ne nekkul direct, asbaab xeyr mubashira yi, yooyu mën na ni yëpp day dellusiwaat rek ci, yëpp day dellusiwaat ci sabab mubashir bi, incha Allah. Lépp dana leer ci waxtaan bu neexee Yàlla. Bu ñu waxee sabab bi nga xam ne du sabab bu direct, du sabab direct boo xam ne moo waral xeex bi, mën nañ cee jàpp ne ginnaaw bi nga xamee ni yéefar yi bëgguñu woon jullit ñi génn Màkka dem Madina, ndax bëgguñu ko woon ca Xabasa ba toppi woon leen ak Amr ibn al-As pour mu def muxaawara ak buur ba. Waaye loolu moo amaat fii, bëgguñu woon jullit ci génn dem Madinatu Munawwara, ndax liñ ci ragal mooy ku ne xam na ni jullit ñi waa Yasrib, waa Madina, biñ ñëwee xajji, yéefar def na tout pour bëgg a nëbb mbirum Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye suñu borom bu bëggee mbiram feeñ, kenn mënu koo nëbb. Yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal mushrikuun. Waaw, buñ jàppee ci loolu rek xam ne Yàlla lu mu bëgg, rawat na ci diineem ji, kenn mënta tee mu am. Ci loolu mooy ñoom def nañ tout ba jullit ñi buñ génn Màkka dem Madina, waaye gis nañ ni ña ngay dem ndànk-ndànk ba ñëpp mujjee dem. Ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ nam demee ak nan ko wëre 40 góor ya ànd ak Abu Jahlin pour jéem ko rey, waaye suñu borom teg ca loxoom ba yonente bi génn def la muy def, ñëpp nelaw, Aliyin nekk ca lal ba ba xëy Abu Jahlin gis ko, jàpp ne yonente ba la, waaye mujj naa xam ne du moom ak la ca xew lépp daal dañuy bañ mu gudd lool lool lool.
Ginnaaw bi nga xamee ni jullit ñi nag dem nañ Màkkatal, dem jóge nañ Màkka dem Madinatul Munawwara, gis nañ ne waa Madina dañ leen a accueillir te gën gaa rafetu accueil. Bokk na nag ñoom seen alal, bokk na nag ñoom seen kër, seen ay kër, bokk na nag ñoom seen commerce. Ci loolu nag Quraysh ci la yëgee ak ragal, ndax xam na ne kon ñee noonoowul ñi ñëw ci ñoom, waaye dañ leen a jàppale. Ci loolu nag ñoom du question que dañoo tiit pour ku leen rey wala dara, mais dañoo ragal ci seen ay aadaat. Ak suñu waxee aadaat mooy lu jëm ci na ni jaamoo Yàlla ak aadaat yi ak mu'taqadaat yi, na ni jaamoo Yàlla benn ak ñoom leen xam ci seen biir. Ñun asraafu Madina, ñun rek ñooy wax, kenn du tontu, sañ nañoo jàpp suñu jaam def nañu neex. Waaw, ñëpp, nit ñëpp yemuñu. Ginnaaw ci xadis yonente bi njëkk wax, nit ñëpp ñoo yem comme ba ñuy peñe, ñun ñëpp ci aadama lañ jóge, te aadama ci suuf la, te aadama ci suuf la jóge. Loolu ñoom mosuñu ko nangu, waaye bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la njëkk indi, te loolu nag arrangé wul asraafu Quraysh. Loolu moo tax ba jullit ña demee Madina, ñoom ñëpp ñu ànd nag nekk ci jàmm, ñu xam ne kon loolu du luy sax. Ci lañ ci loolu ci lañ commencé nag di yëg maanaam lu leen naqari daal, di yëg lu leen naqari, ndax bu ñu sañoon ñoom loolu du am ci seen ay diggante ak ñi waa ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañuy jàpp ni loolu point buñ leen gañee la, point boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañee na leen ko, te loolu neexu leen. Loolu mën nañ koo lim ci yi nga xam ne mbir yi nga xam ne biñ amee point pour xeex ak ñoom tax na mosuñu ko wuute, maanaam fex nañ ba exploiter point boobu pour jéem a xeex ak jullit ñi ngir mën a dabuwaat seen àq. Waaye wax naa loolu ni loolu du direct li waral xeex bi. Point bi nga xam ni moo waral xeex bi dëgg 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 dëgg, dañuy wax ne jullit ñi bi ñu jóge Màkka, ku ne xam ne ni yóbbuwun dara. Waaw, ku ne xam ne yóbbuwun dara. Bu ci ku ci am loo war, la nga war nga yor dem, daanaka mënoo caa teg dara, ba nga fa suuf, ba nga fa sa mbay, ba nga fa sa kër. Waaw, te lépp ba nga demee ñoom ñoo ko doon exploité. Ginnaaw bi nga xam ne nag ñoom ñëpp bàyyi nañ li leen ëppal solo daanaka Makkatal Mukarrama, ñëw toog Madinatu Munawwara, wax na ni seen mbokk yi nekk foofu ñoo leen dimbali ci seen alal, ci seen kër, waaye ak ci seen lépp daanaka, ak ci seen tijaara bi ñu doon def. Ci loolu bi nga xamee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne bi Abu Sufyaan moom la waa Quraysh dajale woon seen alal ngir yabal ko Saam ngir mu dem jëndal leen marchandise. Waaye ci marchandise boobu mu doon jëndi, wax naan sax ne bi muy dem boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na koo kar, waaye wax nañ ni da leen a raw. Bi ñuy dëpp ci la yonente bi yónni ñaari nit ngir ñu def taaqub ci yoon wi wala taraqub ci yoon wi foofu, di jéem a xool maanaam ndax Abu Sufyaan dana buy dëpp ñoom danañ ko mën a xam pour ñu mën ko teel a wax nit ñi pour ñu dem jëli seen alal ci moom, ndax lew na leen, ndax seen alal lan bàyyi woon, seen alal jooju moom la yéefar yi exploité ñoom itam, kon mën nañoo jël seen alal ngir wutaloo ko seen alal jooju. Ci loolu wax nañ ni Abu Sufyaan moom itam dafa am xel lool te ko muus la woon. Leeral na léegi ni bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamee ni waa Quraysh ñoom seen marchandise mi ngi jógee Saam, doon nañ amoon yéene bu fa seen njëg jaaree ñu jël ko ngir wootaloo ko seen alal. Waaye bi nga xam ne Abu Sufyaan dem na, daf leen raw ba mën ñu koo jël. Waaye nag bi muy jiwaat, bi muy jógeewaat Saam di ñëw nag, ci la mbir mi xew. Ci la ñaar ñoo xam ne ñi ngi dëkkoon Madina, wala ñaar ñoo xam ne ñi ngi bokk ci jullit ñi, ñoom ñoo jógee ci yoon bi nga xam ne foofu la Abu Sufyaan di jaar dem ci Madina. Xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abu Sufyaan mi ngi jàll ak bagage yi waa Makka yi, muy yonent bi nga xam ne waa Quraysh ñoom ñoo ko moom, muy bagage yooyu nga xam ne Abu Sufyaan yoroon na ko ak ñoom àndaloon. Abu Sufyaan wax na ne mi ngi àndoon ak 40 personnes ak moom, 40 góor yoo xam ne ñoo doon sàmm njëgg mi ak moom, ñoom ñoo àndoon. Waaye bi nga xamee ni ñaar ñooñu yëg nañ ko, dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woote, maanaam dafa woo koo xam ne moom moo yéene ci nit ñi, ni leen na ngeen xam ne seen alal mi ngi ak Abu Sufyaan, te Abu Sufyaan mi ngi romb, képp koo xam ne mën na dem jëli na dem jëli. Waaye nag forcé wu ca woon kenn, forcé wu ca woon kenn. Ginnaaw bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na jullit ñi seen alal mi ngi foofu ci Abu Sufyaan, Abu Sufyaan moom itam yëkk na mbir mi, Moom itam xabar boobu moom jot xabar ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci ay tànkam, mi ngi ci ay tànkam. Ci loolu Abu Sufyaan ci la gaawe daal di changé moom yoon bi mu jaar, yoon bi mu jaar la changé, daal di jaar fi mu jaar. Mi ngi koy wax Bahru Xalzum. Dañuy wax ni changé yoon bi mu jaroon, da ko changé, dem jaari ci yoon bu ñuy wax ci côté boobu, ci côté bi nga xam ne fi la Bahru Xalzum nekk, mooy Bahrul Ahmar, moom la ñuy wax Bahrul Ahmar léegi. Foofu la Abu Sufyaan jaar. Waaye nag yemul ci changé yoonam kese, dafa yónni ko ñu wax Damdam ibnu Amr al-Ghaffari al-Kinaani, moom la yónni ci waa Quraysh ngir yëgal leen ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci ay tànkam ngir jël seen ay bagage, ñoom nañ waaj ngir ñëw ngir dimbali ko. Bi nga xamee ni kooku mu yónni woon àgg na Makkatal Mukarrama, moom itam dafa dem woote ci baat bu kawe, daan ni: yaa ma'shara Quraysh, allatimata allatima, amwalukum maa Abi Sufyan qad arada laha Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ashaabihi. Mu ni nag: laa ara an tudrikuha, alxaws alxaws. Loolu la wax, ni la xamal leen ni seen alal mi ngi ak yonente, mi ngi ak Abu Sufyaan, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci yoon ngir jël ko. Yaakaaruma sax nag di ngeen ci jot, kon nag ku mën a gaaw dimbali ñu ne ñëw. Ci loolu ci la asraafu Quraysh nag ñoom ñëpp jóg, ñoom ñëpp jóg dañu dem. Kenn rek nag moo demul woon ci waa Quraysh, moo ci yéefar yi, muy Abu Lahab. Ragal boobu xam naa ne ragal ko tee dem, moom rek moom moo demul. Waaye wax nañ ni génn góor goo xam ne da ko yore leen bor, moom moo dem palaasam, moom moo dem palaasam. Waaye nag ci ñoom mën nañ ne ci ñoom, ci seen association boobu muy waa Quraysh, seen mbooloo moomu, maanaam ci famille ya fa nekkoon yëpp yëpp, comme ni ñu koy waxee, famille nangam ak famille nangam, famille Kinaan ak famille Adnaan ak famille nangam, ñoom Bani Uday kese moom moo demul woon. Ñoom moom demuñu woon. Ñoom moom wax nañ ni génn góor sax génnul woon dem ci ñoom, génn góor génnul woon dem ca ñoom. Waaye nag moom ginnaaw ñooñ rek ñëpp a demoon. Kon bi nga xamee ni Abu Sufyaan moom xam na ni kat léegi mucc na, seen bagage yëpp mucc na. Bi nga xamee ni kat moom xam na ni seen bagage yëpp léegi mujj na, léegi mucc na, jullit ñi mënatuñ ci dara. Ci loolu moom Abu Sufyaan dafa yónnee foofa ca ñoom. Abu Sufyaan dafa yónnee ca ñoom, xamal leen ni kat bagage yi mucc na. Waaye ci loolu Abu Jahlin mi nga xam ne man nan ni moo gën a repp ca xare ba, moom dani: wallahi la narji'u hatta naridu badra. Buñ demee def fa 3 fan, ren di gileem yi, daa di lekk ko fa, waaye naan fa sàngara, taxawal fa foofa. Waaw, muy daal ba arab yi xam ñu, wala ba ñoom ñu xam na xam ni doot mënu ñime. Waaw, ban xam ko te maanaam doot ñuy ñime, seen xel daal dootul nekk sax ci jéem a maanaam nan dam seen laaf fii daal, nan dam seen ay laaf fii. Xam naa loolu la bëggoon leeral, waaye heureusement xamul woon ni bu demee moom day dee ci xeex bi. Xam naa ni xamul woon moom ni bu demee day dee ci xeex ba. Waaye nag ginnaaw bi nga xamee ni moom Abu Jahlin wax na loolu, xamal nit ñi ni kat sun ay marchandise mucc na, waaye dañuy dem ba nga xamee ni li ñu dem lépp duñ ci jublu xeex, waaye ñoom buñ dem danañ waaj nag waaj koy xeex, waaye na arab xam ne ñoom nii lañ toll. Waaw, na yonente bi xam ne moom nii la toll, bis bu leen bëggee wut si lii ko fi fekk. Ci loolu am na ñoo xam ne ñoom dañoo walbatiku. Am na ñu wax Bani Zahra, ñoom dañ ko mooy ci ndigalam boobu mu daal di defoon, ñoom ñu daal di wëlbatiku dem Màkka. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bi nga xamee ni moom yëg na ni kat léegi ñoom mënatuñoo jot ci mbirum Abi Sufyaan moom nga xam ne yor na ko, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa def musaawara ak ay saxaabaam, dafa def musaawara ak ay saxaabaam. Waaye bi mu ko defee sax am na ci ñoo xam ne ñoom li ñu waxoon mooy maanaam au lieu que ñuy dem maanaam di dugg ci xeex boobu nga xam ne daanaka ñi ñuy dajeel ñoo leen ëpp lool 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 lool, te ñoom li leen taxoon a jóg mat na, mënatuñ caa jot, nañ dëpp. Waaye ci loolu ci wax na ni ci la aaya bi wàcce daal ni leen kama a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, kama axrajaka rabbuka min baytika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina la karihun. Aaya boobu ca la ñëwee di leen leeral. Waaye ala kulli haal ak lu mën a am mooy mujjee nan dem.
Waaw, kon mën na ni kon maanaam sabab bi nga xam ne moom moo waral xeex bi dëgg dëgg dëgg, mën na ni kon mooy xaafila boobu nga xam ne Abu Sufyaan yoroon na ko, bëgg koo rawale ngir jullit ñi bañ cee teg seen loxo, yéefar yëg ko. Mën na ni loolu moo waral xeex bi, ndax bi Abu Sufyaan, comme ni ma ko leeral léegi, bi Abu Sufyaan yónnee ca la yéefar yi waaj, fekk jullit ñoom waajoon nan ñu daje bi Badrin, lépp nag ngir xaafila boobu, ndax ñii bëgg nañ koo jël, ñii bëgg mu mucc. Kon loolu moom moo leen dajale, mais heureusement mujjee na mucc, waaye teewul xeex ba am na. Waaw, kon mën na ni kon maanaam sabab bi nga xam ne moom moo waral xeex bi dëgg dëgg dëgg, mën na ni kon mooy xaafila boobu nga xam ne Abu Sufyaan yoroon na ko, bëgg koo rawale ngir jullit ñi bañ cee teg seen loxo, yéefar yëg ko. Mën na ni loolu moo waral xeex bi, ndax bi Abu Sufyaan, comme ni ma ko leeral léegi, bi Abu Sufyaan yónnee ca la yéefar yi waaj, fekk jullit ñoom waajoon nan ñu daje bi Badrin, lépp nag ngir xaafila boobu, ndax ñii bëgg nañ koo jël, ñii bëgg mu mucc. Kon loolu moom moo leen dajale, mais heureusement mujjee na mucc, waaye teewul xeex ba am na. Ginnaaw bi nga xamee nag loolu lépp am na, sabab yooyu jàll na ba la ca xew xew ca ba jullit ñi njëkk ca Badrin. Xanaa jullit ñi ñoom ñoo njëkk ca ba ñëwee fexe nan bu occupé naanukaay ya, ba nga xamee ni yéefar yi bu ñëwee ñoom danañ sonn ak aw mar ak la ca xew lépp daal. Waaw, dañu bañ mu gudd lool lool lool. Bi ñaari jaysh yëpp taxawee, ñaari armée yëpp taxawee, wax na ne am na benn góor bu génnee ci yéefar yi, ci génne ci musrik yi, daal di ni maanaam wahidullah, daal ni maa ngi deelente suñu borom ne danaa naan ci ndox mi, waaw, wala danaa ko wala danaa ko yàq tey ji daal, wala danaa ko yàq, wala ma dee walif may def loolu. Heureusement ba mu génnee Hamzatu ko rey. Wax nan ne ba mu génnee fa xaraja ilayhi Hamzatu bnu Abdul Muttalib, fa lamma xaraja moom Aswad moomu ilal xawdi qatalahu Hamza duunahu, maanaam Hamza rey na ko lu dul sax muy agsi ca ndox moomu bëgg naan. Ci loolu, ginnaaw bi nga xamee ni yéefar yi ñoom génne nañ ñett ñooñu ngir bëgg ñu baara, ngir bëgg ñu def almubaaraza, muy Utbatu bnu Rabia, Shaybatu bnu Rabia ak doomam jooj di Walid ibnu Utbata. Wax nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam booba yéefar yi sax ñoom ñoo sàkku ñu génne ci ñoom itam ñett ñu ñëw, ñoo xam ne dinañ ñëw xeex ak ñett ñooñu. Ci la ñett ñoo xam ne ci ansaar yi lan bokk génn, koo xam ne muy Awf, Muawid ak Abdullah ibn Rawaha. Ñett ñooñu ñoo génn. Biñ génnee, wax na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a delloowaat ni leen dem leen, mais moom ñu ko gën a jige ñoom ñooy génn def mubaaraza ak yéefar yooyu, ak ñetti yéefar yooyu. Am na ñu ni tamit armée bi yéefar yi ñoom ñoo laaj ñett ñooñu génn, ni leen yéenee ñan, ñu ne ko ñun ñenn lan ci waa ansaar. Ñenn yéefar ni leen dem leen, soxlawul leen yéen, ñun nit ñi nga xam ne ci ñun lan bokk ñooñu lañ soxla. Ci ñooñu ci lan demee. Wax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii ñoo génn ca ña ko gën a jige, ñii ñoo génn ca ña ko gën a jige, muy Ubayd ibn Xaaris ak Hamzatu ak Aliyun. Ñooñu ñoom ñoo génn. Waaw, ñooñu ñoo génn. Waaye nag Yàlla def na ni ba ñu génnee itam mën na ni foofu la tiitaange commencé, ndax daanaka yéefar ñett daanaka ñoom ñëpp dañ leen rey. Waaw, daanaka ñoom ñëpp dañ leen rey, wala ñaar ña dañ leen rey. Wax na ñi ñeneen ñëpp dañ leen rey, ñi ni ñaar ña leen rey, kenn ka dund. Ginnaaw bi nga xamee ne ñett ñooñu wala juróom benn nit ñooñu, muy ñett ci jullit ñi ak ñett ci yéefar yi, def nañ al mubaarasa ba nga xamee ni mën na ni buñ génnee pourcentage natija ba mooy ala kulli xaal ak lu ca mën a xew mooy moo xam ñett yéefar ñëpp dañ leen rey, moo xam ñaar ñaa faatu, ala kulli xaal mooy jullit ña ñoom ña ca ëpp Alioune daa rey, Hamza daa rey. Peut-être bu ñuy bu fi kii amee mooy Utba, ndax moom dafa rey wala dañ ko rey, waaye ala kulli xaal lu ci am mooy Alioune moom kenn Alioune kam doon jàkkaar lool Ali na ko rey, Hamza kam doon jàkkaar lool Ali na ko rey. Utba sax kenn rey ko, waaye dañ koo gaañ, dañ koo gaañ. Kooka ba mu ko bëggee rey ba koo jekkali, Hamza moo jaar ca ginnaaw rey kooka. Waaw, kon noonu la demee.
Ginnaaw loolu nag ñoom ca lañ génn daje ñaari jaysh ci tënk. Ñoom itam ñu daal di dajaloo xeex bu metti, ndax jullit ñi ñoom ñi ngi tolloon ci 313 personnes ci li gën a siiw, ndax am na ñu ko lim sax ba 340 personnes, am na ixtilaaf ci am ba 340, mais li gën a wóor moom, li gën a wóor te gën a sax mooy 313 personnes lañ woon ñoom jullit ñi. Yéefar yi ñoom ñi ngi doonoon 1000, te 313 jullit ñi sax wax nañ ñaar rek ñoo ci waroon fas, ñaar ñoo ci waroon fas, ñi ci ëpp daanaka ñoom nekk ñoo ci dara, wala ñeneen ci ay gileem lañ nekkoon. Waaw, bu fekkee ci yéefar yi ñoom moom wax nañ ne ñoom ñi ngi nekkoon 1000 personnes, 1000 personnes lañ woon, amoon na ñi ne 100, ñi ne 200 faris, ñoom ñoo ngi ci woon. Kon leeral nañ jullit ñi ñoom ñi ngi nekkoon 313 personnes, yéefar yi 1000 personnes. Xam nga ni kuy comparer 1000 ak 313, xam ni moitié wu moitié ba sax tolloo fa, waaye teewul Yàlla subhanahu wa taala in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, yaakaar naa moo leen ci génne. Ñoom dañoo gëmoon seen bopp, xam ne mën nañ cee mucc, waaye suñ borom teg tànkam ca ñoom wala teg loxoom ca ñoom. Waaw, macha Allah. Ndax ginnaaw xeex ba, ginnaaw bi nga xam ne ñoom day nañ ba xeex ba daanaka bañ rey ñu ëpp ca ñoom sax, ñu ëpp ca ñoom. Waaw, kooku noonu, kooku mu kooku jiite woon xeex ba, ban ko ne dañuy dëpp, mu ne duñ dëpp, dañuy dem ba arab xam ne ñun ñooy ñii, muy Abu Jahl, ba mu dem dañ ko rey. Waaw, dañ ko rey moom. Ginnaaw ba nga xam ne moom Abu Jahl moom faatu na ca, du moom rek moo ca faatu, waaye ci ashraf Madina, waaye bari nañ, ndax wax nañ ne jullit ñi rey nañ ci yéefar yi. Ginnaaw bi xeex bi nuppee rek, wax na ni jullit ñi rey nañ ci yéefar yi 70 personnes, jàpp ci ñoom ñoo xam ne dañ leen a tëj ngir ñu jot leen soog a dem, ñoo xam ne tamit 70 personnes ci lañ toll, 70. Kon yaakaar naa lépp lépp soo ko boole presque day doon ci presque 130. Waaw, normalement yaakaar naa 140 personnes, 140 personnes muy ñin rey ak ñin jàpp tëj leen ci ay góor ak jigéen. Bu fekkee ci jullit nag moom ñu ngi faat ci ñoom 14 personnes, six yoo xam ne ay muhajir lan, huit yoo xam ne ay lamsaar lan. Kon loolu mooy chiffre yi nga xam ne moom moo tukkee ci xeex ba: 70, 70, 70 yoo xam ne rey nañ leen ci yéefar yi, 70 yoo xam ne jàpp nañ leen tëj leen, 14 yoo xam ne rey nañ leen ci jullit ñi, six ci muhajir yi, huit ci ansaar yi. Ginnaaw bi nga xamee ni xeex nañ ba pare, mooy 70 yoo xam ne dañ leen a jàppoon. Biñ leen jàppee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi la doon kii ci ñoom, ndax daa dénkoon ñi leen doon sàmm, comme ni mu waxee ne soo bi nisaay xayran, waaye tamit noonu la ko waxee waat ci ñi nga xam ne dañ leen a jàpp, ndax am na ci ñoo xam ne sax dem nañ maanaam gis ñi leen ñi nekkoon ñoom, ñu doon jëfandikoo ci ñoom rek, ñu xam ne ah, jikko yu mel nii kat wute na ak ñun suñu jikko. Jàpp nit ki ba pare mel ni jàppoo ko, bu lekk jotee day lekk, bu naan jotee day naan, te dina te defoo ko ni xaj, defoo ko ni mbaam. Ñu xam ne kon nii kon makaarimul axlaaq la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di nee nag, nee nañ leen képp koo xam ne mën naa fi daaw boppam, mën naa jotee boppam ci alal, na ko andi fi daa boppam te dem. Bu fekkee kuy jóge fële la Màkka ñëw, mu ñëw fi daaw kooku génn dem. Waaye ku ko mënul te mën a jàng, mën a bind, na jàngal 10 xale ci ñoom. Ñu daal di wax 10 xale yi mënee bind, mën liir, kooku loolu mooy am njotam, moom mu daal di dem. Yaakaar naa ci tënk daal mën naa ni lii la lii ci gàttal. Xam naa ni gàttal gudd na lool, waaye ñu ngi ciy tudd ci jéglu lool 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 bu baax, dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi ciy jéglu bu wér a wér wér, ndax xam naa ni defe naa jotal te doy na waar daal. Kon Ali, bismillah.
الخدر محمد صلى عليه بسلام بآله وصحبه جالس.
سلم على بدر الجلال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إخوة الكرام، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة يوم يلقونه السلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Mbokki Ixlaas, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ziyaare mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Ixlaas gi yépp. Ñu ngi leen di ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di ziyaare suñu mbokkum taalibe al ustaaz Lamine Gueye ci tomb bi nga xamante ni yëkkati na ko, doon ko waxtaane ak ñun, di ci laabirante. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, macha Allah, am na solo lool. Bu ko defee rek ñu ñëw ci fadailu ahlu badrin ak ad-durusul mustafada min al ghazwa, insha Allahu taala. Bu ko defee rek ñu ñëw ci fadailu ahlu badrin, ginnaaw ba ñu santee suñu mbokk moomu di Lamine ci tomb bu am solo bi nga xamante ni indi na ko ci daara ji. Bu ko defee rek ñu xam ni ña demoon Badar, suñ boroom am na lu ñu leen dencal loo xamante ni ñoom rek la ko suñ boroom jagleel, ndax li ñu def moo rëy. Ndax boo xoolee ñoom dañ leen a génn seeni kër, ñu dem bàyyi seen alal seen ginnaaw, bàyyi seen lépp luñ amoon, ñu def ko rek te Yàlla rek tax. Moo tax suñ boroom dig leen lam leen dig. Kon mu defal leen lu mu defalul kenn, ndax walladina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi walladina awaw wa nasaru ulaika humul muminin xaqan lahum maxfiratun wa risqun karim. Ginnaaw nag ñoom dañoo gëm Yàlla, gàddaay lu ñu am te Yàlla gënal leen lépp lu ñu mën a am, waaye jihaad ci yoonu Yàlla mooy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, yëngu ci lépp lu Yàlla woote ci lu gën a dëgëral lislaam, ñu ànd ci ak borom bi subhaanahu wa taala. Loolu nag suñ borom faye na leen ko, mooy ni leen faye, defal na leen lu mu defalul kenn. Kon loolu tamit jàngat la boo xamante ni warees na ko cee def ci li nga xamante ni mooy ngëneel yi leen suñ borom subhaanahu wa taala defal. Boo xoolee suñu état yi rek, bu ñu yoree armée mu dem guerre yi ñëw, dañ leen di jox maanaam li ñu tuddee prime de guerre. Léegi prime de guerre yooyu ñu leen jox mooy dañ leen di delloo njukkal ci jàmbaar bi ñu wone, bàyyi seen doom ak seeni jabar dem xeexi te seen bakkan man caarot, waaye loolu lépp ñu koy def ngir seen réew. Léegi nag suñu ñibbisee, ñooñu dafa am loo xamante ni dañ leen koy neexale. Am loolu nag moo daal saxaaba yi, ndax saxaaba yi dañoo bàyyi seen lépp lu ñu amoon, dëgmal suñu borom subhaanahu wa taala ngir dem yëkkati ji baatu laa ilaha illallah. Te leer na leen ni fee ñu jëm seen bakkan mën na cee rot, waaye ñoom lijjantiwul loolu. Li ñu xam mooy na lislaam nekk ca kaw, waaye lépp lu dul lislaam na daanu ci suuf. Loolu nag suñ borom nag xam na nit ki fi mu koy toll ci jaamu Yàlla. Léegi nag dina ko fay fay goo xamante ni fay gu ko gënal lay doon. Ndax boo demee li yajziya alladina asaa'u bima amilu wa li yajziya alladina ahsanu bil husna. Kon ki def lu baax moom suñ borom daf koy fay lu baax. Moo tax mu faye leen lii mu leen faye, keneen amu ko nag ku dul ñoom, parce que jagleel la boo xamante ni moom leen suñ borom defal, ndax dañoo def lu kenn deful. Ndax ku def lu kenn deful nga am lu kenn amul. Kon looloo tax ñu am lii ñu am ñoom. Kon bu ko defee ci ngëneel yi nga xamante ni suñ borom defal na ko ñi nga xamante ni ñooy waa ahlu badri ni, bokk na ci liñ leen defal mooy daf leen a jàppale, dimbali leen ci xeex bi. Ndax ku ne xam na ni limu yéefar yi ñoo ëppoon fuuf fuuf lim bi nga xamante ni moo nekkoon ci jullit yi, waaye ñoom pas-pas bi ñu amoon ak ngëm-ngëm bi ñu amoon, loolee la leen suñ borom fekk see ba jàppale leen, dimbali leen ba ñu mën a not noon yi. Léegi nag ndimbal loolee suñ borom def leen ak jagleel la ci ñoom, maanaam gëneel la ci ñoom, parce que suñ borom daf leen a ñëw fekk si leen, jàppale leen, dimbali leen ci guerre ba ñu mën a not. Moo tax wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum adillatun fattaqullaha laallakum tashkurun. Kon suñ borom moo leen ñëw fekk leen ak ndimbalam. Ndimbal loolee mu leen fekkee bokk na ci yabal ay malaayika ñu ñëw dimbali ñi nga xamante ni ñooy jullit ñi, fekk booba Jibril moo leen jiite. Ndax ku ne xam na ni lim bi ñee am ak lim bi xaw naa rëy loolu ci wàllu guerre. Léegi nag suñu borom daf leen ñëw jàppale leen, xam ni inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun, ndax ñoom dañoo bàyyi lu ñu am, gëm Yàlla, yaakaar ko, wóolu ko. Suñu borom nag fekk si leen ci loola, dimbali leen, jàppale leen. Ñaareelu ngëneel bi nga xamante ni waa ahlu badrin amoon nañ ko tamit mooy suñu borom subhaanahu wa taala daf leen a jagleel ak njéggal ñun ñëpp. Képp koo xamante ni teewoon nga Badar rek, suñu borom subhaanahu wa taala daf leen a jéggal. Ndax boo demee ci xadiisul qudsi yi, suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi fi wax ni inna Allaha tabaraka wa taala nazara ila ahli badrin fa qaala i'malu ma shi'tum fa inni qad xafartu lakum. Nee na suñu Borom subhanahu wa taala day xool waa ahlu badrin, ndeysaan xolam sedd ci ñoom lool, ndax pas-pas bi ñu wone ak yitte ji ñu wone ba mën a am lii ñu am. Ndax li sëriñ bi wax ni bi xadri kaddin taktasibul maali, maanaam soo bëggee am ay daraja yu kawe faw nga góorgóorlu fas jëm, bu ko defee nga mën a am daraja yu kawe. Ndax al jaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kasal fan sab tusib an xaribin xaayatal amal. Kon nit ki faw bu bëggee am daraja ju kenn amul day jëf lu kenn jëful. Moo tax suñu boroom jagleel leen li ñu leen jagleel mooy njéggal gi ñu am. Ndaysaan suñu boroom daf leen xool ba si yàgg rek ñu leen def leen lu leen neex, ndax man jéggal naa leen yéen waa ahlu badrin. Kon loolu ngëneel la lu leen suñu boroom subhanahu wa taala defal. Bokk na ci ba tey it ci ngëneel yi Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala defal ñi deewe woon Badar, mooy anna man qutila minhum naala al firdaws al a'la. Képp koo xamante ni rayoon nañ la ca Badar rek, yow suñ boroom nee na da nga am àjjanay firdaws. Te xam ngeen ni mbokk yi, àjjanay firdaws moo gën a kawe ci àjjana yépp. Moo tax yéen saa sallam doon wax naa su ngeen dee ñaan àjjana na ngeen ñaan àjjanay firdaws. Àjjanay firdaws joojee suñ boroom da koo jagleel ñi nga xamante ni dañoo xare Badar ba seen bakkan tëdd fa, di yëkkati baatub laa ilaha illallah ba far seen bakkan tëdd fa. Ñooñee suñ boroom nee na ñoom dañuy am li ñu tuddee ay àjjanal firdaws. Kon loolu ngëneel la lu leen suñ boroom subhanahu wa taala defal, ndax ngëneel ñu leen defal ñoom dañoo defal suñ boroom, suñ boroom fay leen. Ndax na ngeen xam ni suñ boroom wax na ni lépp lu ko waay jëfal dana ko fay, te su lay fay day fay ba wis la. Kon loolee leen suñ boroom faye mooy ñi nga xamante ni dañoo teewoon Badar. Képp koo xamante ni faatu nga ca Badar rek, yow moom boo faatoo àjjana firdaws ñeel na la. Bokk na ci ba tey it ci ngëneel yi nga xamante ni suñu boroom subhanahu wa taala defal na ko waa ahlu badrin, bokk na ca ñoom ay tànneef leen ci nit ñi. Ndax boo xoolee ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàllee, ñoom ñoo gën ci doomu aadama yi. Ndax lu tax? Seenu ragal Yàlla ak seen bëgg suñu boroom subhanahu wa taala ak seen yéene ak seen yitte ci yëkkati baatu laa ilaha illallah. Ndax inna akramakum indallahi atqakum. Te boo xoolee ñoom seen xam, seen ngëm Yàlla ak seen dayo ci suñu borom subhanahu wa taala kenn mënu ko takk. Ndax jël jaasi dem ni da ngay xeexi ngir yëkkati baatu laa ilaha illallah, te mu leer na ni fa nga jëm boo demee sa bakkan mën na caaroot, waaye yow li la yitteel mooy baatu laa ilaha illallah yëkkati ko donte sa bakkan day tëdd, ñeneen ñi ñëw après mën koo jariñoo. Léegi yitte jooju ñu jox nag suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom faye leen ci ñoo gën ci nit ñi ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loola tawfeex la ju leen suñu borom defal ndax seen yitte ak seen pas-pas. Ba tey mbokk yi, ci ngëneel yi nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala defal na ko waa ahlu badrin, da leen ni maanaam li ngeen di mànge ci guerre bi maanaam lew na leen domm, mi ngi mel ni alal ji nga dem liggéey rek, saa su la neexee mën nga koo jëfandikoo. An Allaha ahalla al-ghanaima li hadihi al umma fi hadihi al ghazwa, daganal na leen maanaam li nga xamante ni mooy koom-koom mi nga xamante ni moom la ñuy mànge ci guerre bi, giléem yañ cay jàpp ak maanaam alal dañ cay jëlee ak maanaam doomu aadama yañ cay jàppe def leen ay jaam, loolee def leen a lew doom, suñ borom moo leen ko baaxe ci liñ ko defal. Moo tax suñ borom wax ci alquran yi: fa kulu mimma ghanimtum xalaalan tayiban wattaqullaha inna Allaha xafurun rahim. Li nga xamante ni moom ngeen di mànge ci guerre bii, laabal naa ko, teeyal naa ko, daganal naa ko ci yéen. Li may sàkku ci yéen rek mooy ngeen ragal suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xamante ni mooy jéggale, mooy yërëme. Kon nag loolu ngëneel la lu leen suñu borom defal, ndax ku ne xam na ni ñoom dañoo bàyyi woon seeni alal ak seeni kër ak seen lépp ngir Yàlla, Yàlla wëlbati ko faye leen lii. Kon ngëneel la lu mu leen defal. Li Yàlla di wax ni man kaana Allahu kaana Allahu lahu, képp ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Kon ñoom dañoo nekkal Yàlla, suñu borom nekkal leen. Li nga xamante ni moom la ñuy jàngee ci xare bi, mu nekk ay leçons yoo xamante ni yu am njëriñ la ci ñun, moo di dëggu gi nga xamante ni saxaaba yi dëggu woon nañ ko ci jëf ak ci waxin, ndax pas-pas bi ñu amoon ngir bàyyi seen lépp Bàyyi lañu amoon lépp ngir dëgmal Yàlla. Loolu ku dëggu rek moo ko mën. Soo dëgguwul da nga yokkat, da nga dellu ginnaaw. Léegi nag dellu ginnaaw boobu ngay dellu ginnaaw daf lay xañ yu bari. Moo tax mel na mag daf ma wax ni as gor du regg ba bew, du tiit ba daw, du néewle ba sàcc, du def lu mu jiite wax njëkk ca baa wax mujj ca, wala lu mu jiite muy njëkk baa muy daan. Saxaaba yi nag boo xoolee ñoom loolee daf leen a topp, dañoo ànd ak seen ngor, ànd ak seen diine ba Yàlla gërëm leen. Kon gërëm loolee ñu am dañu ko liggéey, ndax tooguñu rek fa ñu toog, waaye dañoo jóg dem wuti ko, suñ borom may leen ko. Kon nit ki lu muy def ak lu mu mën a doon daf caa war a jiital dëggu, ndax dëggu mooy tax mu réussir ci lépp lu muy def. Ñaareel biñ ciy jàngewaat tamit, da ngay xam ni maanaam diine ndekete bokk deret baax na, am na solo lool, waaye tamit bokk ci diine moo ëpp solo. Ndax boo xoolee diggante saxaaba yi ak yéefar yi, ay mbokk lañ ci wàllu deret, waaye boo xoolee ñoom jiitalu mbokk deret googe, luñ jiital mooy seen lislaam. Ndax Yàlla wax ci Alquran ni innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha laallakum turhamun. Ñoom nag ñu jàng ko, jëfe ko, xam ko, moo tax ñu xam ni carrément lii ñuy def seeni nawle ak seeni mbokk la ñuy jàkkaar lool, waaye diine dafa taxaw, ñu bàyyi lépp jiital diine. Moo tax buñ demee ca xare ba, xam ngeen ni ku ñu wax Al-Aas Ibnu Izam Ibnu Mughira ndijaay la ci Omar Ibnu Xataab, kooku ku gën a jege, mais Omar seetul loola te moo ko rey ci xare bi. Lam seet mooy diine lislaam daal mooy sama, ku ci nekk rek yaay sama mbokk, waaye ku ci nekkul ak loo bokk ak yow ci mbokk deret nekkul sama mbokk. Bu doon noonu kon ñoom du ñu xeex ak yéefar yi, parce que ñoo bokk lépp, ñoo bokk ay maam, ñoo bokk benn dëkk. Kon loolu tamit dañ ko ciy tirer ci leçon boo xam ne dañ koy jàngee ci tamit maanaam li nga xamante ni moo doxoon ci diggante saxaaba yi ak yéefar yi. Mun leen bu ngeen dee jihaad, da ngeen jihaate ci ñaar yi: jaahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Da ngeen jihaad ci seen alal, mooy su Yàlla soxlaa dara laaj leen ko, jël leen ko ngeen def ko ci yoonu Yàlla. Waaye bi anfusikum, ak seen jëmm, bu Yàlla soxlaa seen jëmm ngeen joxe ko. Kon jihaad ñoom dañ ko def ci ñaar yooyu, mooy dañoo joxe seen alal wëlbati ko joxe seen jëmm. Jëmm jooju ñu joxe nag, Yàlla ngeen bu ngeen joxee seen jëmm, jaahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Loolu de bu ngeen xamoon moo gën ci yéen fop àdduna ak li ci biiram. Kon dañ ciy dégg ni maanaam jullit bi war na saa su ne di góorgóorlu ci jihaad ci alalam, jihaad ci alalam, ndax dañoo wax ni wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi. Yàlla dafa jël alal ji jaarale ko ci yow rek, waaye nag am na ñeneen ñoo xam am nañ ci wàll, jox leen ko te Yàlla tax, ndax boo ko defee rek suñu borom wuutalal la leneen lu bokkut ak la nga amoon. Waaye soo nayee suñu borom mën naa jël lam la joxoon. Dégg nga, kon alal ji dañ ciy jël di ci dépense ci yoon Yàlla, mais aussi en même temps ngay jihaad ci yoon Yàlla. Suñ ko defee mu ni leen lu ma leen di dig bu ngeen ko defee, mu ni leen maa ngi dig yaxfir lakum zunubakum, kon danaa leen jéggal seeni bàkkaar, wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al anhaar, danaa leen dugal ajjana joo xamante ni ca ron nga ay sewnde yoo xamante ni dafay daw, wa masaakina tayyibatin fi jannatin adnin zalika al fawzul azim. Kon mbokk yi, nañu jànge ci ni maanaam ndekete am na lu gën alal, mooy pas-pas ak ngëm Yàlla gu wér gu dëggu, ndax ca ngay mën a amee lépp loo xamante ni lu baax la. Ndax boo xoolee saxaaba yi ci loolu lañu jote li ñu am, mooy teraanga ji suñ borom defal leen ci joxe seen alal ci jihaad ci yoonu Yàlla rek lañ ko amee, waaye amewu ko ci leneen. Waaye mbokk yi, ba tey it ci li ñu war a jànge ci xare yi bokk na ci ndeke soo bëggee am ndimbalul Yàlla subhanahu wa taala, faw nga gëm Yàlla dëggi dëggi gëm, aussi tamit nga teg sa tànk ci siraatal mustaqim. Ndax soo tegee sa tànk ci siraatal mustaqim, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo lay aaral boppam, moo lay sàmmal boppam. Ndax dañuy wax ni képp ku nekk ca la Yàlla digal, Yàlla da lay musal ca la la wër. Képp koo xamante ni nekkoo ca la la Yàlla dug digal nag, Yàlla day bàyyeeg la la wër. Te su la bàyyeeg la la wër, la la wër mën na laa gàllankoor.
Kon suñu bëggee amee kaaraange, suñu bëggee am ndimbalul Yàlla subhanahu wa taala ci noon yi ñu defee, muy ñeenti noon yi ñu am, muy àdduna, bànneex, bakkan ak seytaane, nañu jéem a jublu Yàlla, gëm Yàlla, sellal ko te di jaamu. Ndax Yàlla wax na Iblis ni ko: inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Mais est-ce que yow bokk nga ci inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan? Mais jëfal lu la fay boole ndax nga mën caa bokk, ndax soo bëggee am kaaraange, ndax sinon boo ko deful doo am kaaraange. Te boobaa Iblis li mu soxla ci yow ak li mu bëgg ci yow mën na ko am, te boobaa boo demee ëllëg yawmal xiyaam doo ci jële lu la neex. Waaye mbokk yi, war nañoo jàngewaat tamit ci xare bi ni ak wuute ak xëccoo dana waral perte, dana waral daanu boo xamante ni bu lay bett lay doon. Ndax boo xoolee mbokk yi, Yonent bi saa sallam ak ñi mu jiite ci biñ demee ngir dem jëli njëgg ma ba njëgg ma raw, fi ngay xamee ni xëccoowun, xiiroowun, ŋaayoowun, waaye dañoo ànd nekk benn. Yonent saa sallam fi njëkk a taxaw ngir ni foofu mooy gën a baax pour mën a jàkkaarloog yéefar yi, daa am ku ko laaj ni ko: ndax lii sama pexem bopp la wala Yàlla moo la ko digal? Yonent saa sallam ni ko: non, sama pexem bopp la rek. Mu ne ko nag fii du baax, nañ déplacé wu dem ba nële. Bu ñu demee nga xam te ne dañu jege ndox mi, suñ wàqee ndox mi ba ñu nga xam te ndox mi day rogalaat di ñëw ci ñun, au lieu que muy dem ci yéefar yi, mais ci ñun lay jëm si. Yonent saa sallam ca saa si ànd ca ak moom. Kon da ngay dégg ni xëccoowun, niiroowun, ŋaayoowun, mais lu mu mën di doon rek ñoo ngi koy diisoo, ndax diisoo dafa baax ci mbooloo moo mën di jiite, ndax Yàlla moo ko santaane: wa saawirhum fil amr wa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Kon diisoo bi mu diisoo tax na mu am domaine boo xamante ni wala mu am méthode bu muy xeexe ba mën a not ñi nga xamante ni mooy yéefar yi. Kon mbokk yi, war nañoo xam ni nekk benn, ànd, booloo dana taxa am doole ba loo song mën koo daan, waaye tàqalikoo, xajalikoo dana xañe doole ba lu la song mën naa daan. Mbokk yi, leçon bi ñu war a tirewaat ci diggante yéefar yi ak jullit ñi ci xare bi doxoon seen diggante, war nañ ci tirewaat ni ndekete nit ki daa war a topp Yàlla te sax ca topp ga, waaye dafa war a sori lépp loo xamante ni xeetu mooy la. Ndax boo xoolee jullit ñi dañoo bàyyi seen lépp ngir Yàlla, topp Yàlla rek tax ñu bàyyi seen kër yi, bàyyi seen alal yi, bàyyi seen suuf su maam yi, bàyyi lépp, xam ni la fa Yàlla du jeex. Ba ñu ko defee nag, Yàlla xam ni ñii li ñuy woote dëgg la ci ñoom, ndax Yàlla huwa alladi anzala sakinata fi qulubil muminina liyasdaadu imanan maa imanihim. Loolu ndimbal la leen suñu Borom defal am de, dafa def ci ñoom ak dal, sakina. Te loolu day tax nga dolleeku ngëm, da ngay gën a am ak ngëm. Suñ Borom defal leen tawfeex jooju ba la ñu ñàkk fa Màkka, xam nañ ni leneen a ngi ñëw lu ko gën, te lii ñëw moo gën la ñu wàcce woon Màkka. Kon loolu tamit luñ ci war a tiire la, nit ki nay teg tànkam ci siraatul mustaqim, sax ci topp Yàlla, waaye moytu lépp loo xamante ni lu bon la. Waaye mbokk yi, liñ ci war a gën a jàngewaat bokk na ci saxaaba yi wéeru gi nga xamante ni wéeru woon nañ ko ci borom bi subhanahu wa taala, jox seen lépp suñu borom subhanahu wa taala ak lu mën di xew, ñu xam ne Yàlla mooy dimbali jaamam. Situation bi lu mu garaaw garaaw garaaw, lu mu metti metti metti, Yàlla lay dimbali. Moo tax sëriñ bi teel noo xamal ni an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Léegi nag ñoom xam nañ ko, moo tax ñu wéeru ci Yàlla subhanahu wa taala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Dégg kon wéeru ci Yàlla mooy tax nga am li nga bëgg a am, ndax dañoo wax ni atawakkul amalun wa amalun, ay mébét laa ki jëf. Doo mébét li ngay mébét rek toog fi nga toog, boo toogee doo am dara, waaye da ngay mébét li ngay mébét en même temps nga jóg dem wuti ko, suñ borom mën laa defal la nga xamante ni moom ngay sàkku ak moom ngay wut. In yansurukumullah fala ghaliba lakum wa in yaxdulkum faman za alladi yansurukum min ba'd wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Kon ñoom wéeru bi ñu wéeru woon ci Yàlla moo tax suñu borom ñëw ak ndimbalam ba ñu mën a not noon yi nga xamante ni ñooy musrikuuna yi, ba ray ca ñu bëri, rey ca ñu bëri, rey ca jàpp ca ñenn ña, Jullit ñi rey ñu ci lu dul 14 personnes rek. Ñeent yi ay góor lañ yu nekk yu dëkk Màkka, muy minal muhajirin. Yeneen juróom-ñett yi ñu ngi bokk ci waa Ansaar. Kon loolu ndimbalu Yàlla la. Te boo xoolee ñii ñu nga nekkoon 1000, ñii ñu ngi nekk 313. Loolu ndimbalu Yàlla moo leen fa fekk ak yërmandeem moo tax ba ñu gañe bataay bi. Kon mbokk yi, ñu ngi tuub bu baax, di taxawlu foofu, di tuub, di jéggulu boroom xam-xam yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir yépp. Ñu ngi leen di tuubalaat bu baax, di jéggulu. Lu ci jub ñu sant ko suñ borom, lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la, gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa rek moo ko waral. Kon ñu ngi tuubalaat boroom xam-xam yi yépp, di xaar seeni commentaire ak seeni jubbanti, dañu jàngiwaat ci lu bëree bëri. Ñu ngi tuub bu baax a baax, di jaajëfalaat sëñ Maam Samba Diop mi sàkk woon ñu defal ko tomb bi. Ñu ngi ziar mbokki taalibe yëpp, di ziar sëñ Lamine ñu si génne, di ko jox wàccuwaayam, di ko wax ni tomb bi am na solo lool. Ñu ngi tuub bu baax, di jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.